Bismillahi arrahmani arrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ma bokkal Yàlla, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaara, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Yàlla sunu boroom defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, nawet baa ngi ñëw. Yóbbalab suba bi tey dañ koy jëmale ci bu Yàlla sunu boroom dee taw di yëngu ak a melax, ñaan gi ngay ñaan ngir Yàlla musal la ci. Yal na Yàlla indi nawetab jàmm ci barke yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Wa yuqaal li salaamati min arrahdi wal barq. Bu dee taw di yëngu nga bëgg a mucc ci yëngu yooyu muy def ak melax yooyu muy def, dangay wax ne: subhaana man yusabbihu rahdu bi amdihi wal malaikatu min xiifatihi wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ñetti yoon nga koy wax, ñu jàng ko mu yeex. Subhaana man yusabbihu arrahdu bi hamdihi wal malaikatu min xiifatihi wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ñetti yoon nga koy wax. Bu dee taw di melax, Yàlla dina la musal ci melax, Yàlla dina la musal ci yëngu. Maa ngi ko jële ci téereb Sëriñ Tuuba bu ñuy wax Silkul Jawaahir, xët ma tolloog 51. Yal na Yàlla defal nu nawetab jàmm ci barke yonant bi alayhi salaatu wasalaam. Yasurrukum wa yanfahukum wala yadurrukum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Masamba Njaay, Tuuba Kër Mbay Fall.